Asalaamaaleykum mboolem jullit, maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di nuyoo ñaari invité yi toog. Nam waxtaan ak ñoom lool nag, ndax dañoo doon ñoo xamante ni ñu neex a waxtaanal lañ. Damaa yor lu ma yéem lool, yor lu ma jaaxal, ma am yéene partagante kook nit ñi, ndax jàpp naa ne waxtaan wax dëgg ca la. Ku ci nekk xam na àqu njureel, yaay dafa sonn ci doom, waaye it man damay wax naan waajur dina yoreel doom àq. Comme sama invité bi nag moo ngi nii toog, bu ñaawul bii sax laay wax ase kii di Kiné Mbaye, man moom maay DG. Boo waa ñu jéem a jox ase mu nuyoo.
Salaamaaleykum, maa ngi di nuyu yéen ñëpp te tamit di kontaan li ngeen ma invité fii, kontaan naa daal di nuyu ñëpp tamit.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu sama invité bu ñaawul bii nii, di nuyu Ibrahima sama compagne, di nuyu tamit képp koo xamante ne yaa ngi ci internet bi di ñu suivre Raktak News yi, indil leen seen thème bu doy waar ci diggante parent ak ki nga xamante ne moom mooy ay doomam. Ibrahima ngi indi thème boo xamante ne ni bu doy waar, boo xamante ne ni Sénégal gépp ñu ngi koy laaj, daanaka ci actualité la daal.
Man de damaa jox waajur toor bu baree baree bari. Ki ne jox naa waajur toor bu baree baree bari.
Waaw, pour lan nga jox ko toor bu baree bari?
Li tax ma jox leen toor mooy doomu aadama bu ci nekk bu la Yàlla wërsëgalee dara waroo daw say responsabilité.
Waaw, loolu am na.
Ak lu mu miti miti, ak lu mu neex neex, ndax jàpp naa ne gor bu deretu gor dee daw ci yaramam, soo ko dundalee rek mu dundal la. Waaye boo jàppee ni lépp moom la war, jàpp naa ne moom bu génnee nu mel yow la neex. Waaye nag comme waxtaan da doogu ubbeeku rek, dama ci yaatal ñëpp.
Waaw, loolu am na.
Ase yow loo gis?
Waaw, man wax dëgg Yàlla am doom ak yaayam moom gisuma si benn problème boo xamante si ni tamit lu ñaaw la, parce que yaay dafa sonn si doom, yaay daj na lu ne pour doom, doom lu mu def pour yaay rek man xeeb naa loolu. Te tamit yaay lu mu la def, lu mu la metti metti, danga ko war a muñ, ndax bu nul woon ak moom doo ñëw fii bay xam loolu lépp. Te waxtaan bi dama ci sori parce que man damaa dund lu mel noonu.
Waaw Ibrahima, comme Assé ni mu ko waxee rek, yaay moom dafa doon loo xamante ne dafa sori ci doomam torop sax, ndax dañ ne doom ndeyam da caa dëgër lool sax, parce que position bi papa taxawee bokkut ak bi yaay taxawee. Yaay dafay soutenir doomam ci côté bu ne. Am na situation yu doom di dugg di dund di ci dugg aussi tamit, yaay rek moom moo la ci soutenir. Boo papa du la ci mën a soutenir ci benn côté, yaay rek moo la ci mën a soutenir. Donc kon yaay ñu fonkaat yaay daal, man loolu laa gis.
Waaw, dañuy fonkaat yaay. Mais Assé, li nga wax am na importance, mais man damaa jàpp ni boo juree sa doom fa nga ko war a juree, loolu jàpp naa ne ndogalu Yàlla la, mu neex day am, mu naqari day am, ndax jiitu na judd. Mais damaa jàpp ni bu fekkee yaay nga, yaa ngi doxal rôle yaay, waroo jël sa doom di am nenn noo koy jëmale. Loolu lépp nag loolu la naqare ba ngay taxaw di wax naan ñaawteef la. Man damaa jàpp ni ñàkk éducation bu baax moo ko waral, parce que jàpp naa ne ndey ni mu xamee ne jur daa métti, su paree jël ay gëtam teg ci tëw a teggi, jàpp naa nu mu bëgg doom mel ko dana ko mel. Mais ñaaw na torop nga jur sa doom di xalaat ci moom reer te mënagul sax téye boppam.
Des fois nga gis yaay sonn ci doomam loolu, bëgg mu mel neen ni te du ko mel, loolu am na.
Waaw, loolu am na.
Waaw.
Duma la ko bañal. Mais foo gisee yaay sonn ci doom, man damay bëgg bu ñuy waxtaan, xam nga am na ñoo xamante ni moom man ñi leen di mën a woowee mooy ñu tekkiwul dara, ndax ñàkk a xam sa valeur ak ñàkk a xam sa bopp mënut a weesu mooy sa ndey respecté la, jox la gëdd bi nga juddu juddu bu rafet, amoo way wu ñaaw, tey ngay nekk ci loo xamante ni lu koy tuutal la, wala lu koy doyadal la, wala loo xamante ni kenn du ko naw la, ba foo romb day rusa dégg ñu naan kii doomi diw la.
Ah.
Kooku deretu gor dawul ci yaramam. Mais dama jàpp ni nit dëgg, parce que man moom damaa gis ñoo xamante ni damaa leer naññ ni ñii dañoo baax, ay gor lañ, mais li leen seen yaay yi di wékk rafetul, li leen seen papa yi di wékk rafetul.
Waaw, loolu am na.
Tey jii bu doon sëfooru Jakarta moo toog fii nii ñuy waxtaan ma ak moom, dina ma waxal loo xamante ni Sénégal yëpp dañ naan lii du dëgg, te dafa am, te bu dul dara man taxi naa. Li ma lay wax nii dama wér, bari na ñoo xamante ni seen waajur yi ñoo leen sànq.
Bari na ñoo xamante ne tamit ñoo sànq seen bopp, ndax seen yaay da leen wax déet, ñoom ñu ne waaw. Fekk mag mën na toog fu suufee di gis, gone toog yéeg fu kaw a kawe di xool te du gis dara. Bari ñoo xamante ne seen déetu yaay moo leen lor ba léegi nii, parce que dañoo jàpp ne buñ ci duggee dina baax, te alors seen yaay dana leen woon déet.
Wala bu dee bu dul seen yaay, ku leen mag koo xamante ne gisoon na avant ne leen bu leen def, ñoom ñu dugg ci. Kon lu leen ci fekk rek, ñoom ñoo ko bëggoon. Man loolu laa gis, parce que nee nañ yaay moom du gis lenn doomam loo xamante ne lu ko metti la mu ko ciy buux. Man gisuma loolu, man bokk man loolu pour man amut.
Loolu boo ma ko waxee, man la kon doom du gis luy lor yaay mu ci dugg.
Waaw.
Waaw, kon kay ku ci nekk kon moom deful la ko war. Kon da ngaa bëgg a xamal ni ma ñii ci yaay la, ñii ci doom la.
Ñii ci yaay, ñii ci doom la. Am na ci doom ñoo xamante ne nii tamit yaay da lay soutenir lu baree bari bari, comme sànq ma la wax rek.
Waaw, léegi kon boo bu fekkee loolu nag ma ko nangul, ñenn ñi ci yaay la ñuy doon, ñenn ci doom lay doon. Kon dañuy xool doom bi nga xamante ni wàcc na, ñu jëm koo xamal loo xamante ni xamu ko woon. Yaay ji wàcc nga xamal ko lu mu xamutoon.
Waaw Ibrahima, am na ñoo xamante ne ñu ngi ci mbedd mi, pourtant mbedd mi gënalu leen de. Seen métit bi seen yaay di dund moo nekk moo tax ñu nekk ci mbedd bi, te pourtant seen yaay def na ci ñoom éducation bu baax, mais métit bi seen yaay di dund moom moo tax ñu nekk ci mbedd, te duñu nitu mbedd sax. Alors seen yaay jox na leen bon éducation.
Bëri na si doom yoo xamante ni fii benn yaay du gis loo xamante ni gàllankooru doom la mu ko ciy buux mu dem, parce que gis nga doom lu mu bon bon doom la, te fii benn yaay.
Benn yaay du gis doom bu gis lu bon mu gàllankoor mu ko ciy dugal.
Mu ko ciy dugal amul fenn.
Yaay wax na doom demal wuti ji reer.
Demul wuti ji reer.
Waaw.
Mais waxu ko mu dem defi ju lu bon.
Mu leer ko naññ ni ci lu bon la koy amee.
Mais yaay yëpp bokkuñ yam, yaay yëpp bokkuñ yam. Même bu ko waxee loolu noonu, wax ko pour mu defi lu bon. Te man sama yaay laa joxe exemple, man sama yaay bëggul ma dara metti ma.
Waaye yow sa yaay bëggul dara métti la. Daa Sama yaay.
Waaw. Te ni sama yaay mel, man jàpp naa ne yaay yëpp noonu lañ mel de. Ibrahima, fii kenn jurul benn doom ba pare bañ ko. Mais gis nga am na doom yoo xam ne fa nga leen di jaarloo ak fa ñu bëgg a jaar, ça fait deux.
Am na doom yoo xamante ni seen yaay leen sàkkal yoonu bon.
Amul.
Barke Maam Serap Fall am na.
Loolu amul.
Billaahi wallaahi.
Fii doom ji fi bon ju ne.
Am na te am na fii. Yow yaa ma gën a xam ne am na.
Amul de.
Da ngaa bañ lu ñaaw rek.
Doom ji fi bon ju ne papa la. Neel waaw, neel waaw. Gis nga yaay boo nekk ak moom ci kër, lépp loo xamante ni da la koy def loo pour nga def ko si lu baax, da la ko yéene. Nga des ak sa papa si kër, mu wut loolu loo xamante si ni xëy na yow tolloo noonu daal, maanaam. Amoo ko. Mu dem def loo ji ko. Mais yaay jur doom ba pare ni ko dem defi lu bon amul.
Loolu papa koy def.
Papa koy def.
Pap yow Ibrahima, benn côté ànd na ak Ase.
Papa.
Waaw.
Papa ngeen ko giñ.
Gis nañ papa yu egg si seen kaw doom ba taay. Est-ce que mës nga gis yaay ju def doomam lu metti? Gis nga damay faral di gis ñu naan yaay dafa di ngay gis koo xamante ne jigéen la, mu dem sànni doom ci mbalit wala mu dem sànni ko fenn. Pourtant da ngay gis koo xamante ne day sànni doom, mais da koy sànni ci milieu boo xam ne da koy leen ne kii dañ koy for.
Dëgg la.
Dañ koy yori ëllëg.
Man nangu naa.
Waaw.
Munoo yor sa doom.
Waaw.
Ma yóbbu ko foo xamante ni biir na ma ni kii du loru, mën naa koo muñ, ndax xëy na yow nga téye ko sax mën naa lor xale. Man jur sànni dama koy bañ, du sax lu rafet.
Du sax lu rafet, loolu xam naa ko de. Ndax nit ku nekk boo Yaay jur sànni, mais xamoo lu tax mu
Te pourtant yaayee jur sànni.
Mais gënalu ko.
jur sànni.
Xamoo
Yaay jur na sànni, mais sànni na ko foo xamante ne da koy leen a doomam ji fa mu ko sànni du loru. Amul lu mu ko Amul lu mu ko Non.
Sànni na ko loroo de. Xam nga ne ab sën.
Li ma la wax sànq, benn yaay jurul doom bañ ko.
Ku ne fay tuuri ji mbalit, mën nga ko fa teg, ku ne ñëw gis ko.
Déet, yow minute dee xaj ci.
De une minute dee xaj, mais fa mu koy teg ba du loru, du dee, moom xam na ko.
Ibrahima day góor rek, mais ñun ñuy des ak suñu yaay si kër yi, ñun xam nañ bu baax. Gis nga Ibrahima, yaay dafa sonn si doomam. Boo génnee bàyyi sa yaay si bitti, même boo tasee koo xam si mën na la yaay sax, danga ko war a jox respect bu mat. Fii yaay yi ñoo ngi fi yaree doom yi nu ñu leen bëgg a yaree su lu baax, mais gis nga nit bu bëggee bon, kenn mënu koo teree bon. Kaay bon na, kenn du ko wax kenn. Kaay baax lañu man. Boo ñëwee bu ñu la wooyee si li ñu la wax kaay baax, nga def ko. Boo ko mënu, nga dem sa yoonu bopp. Fii doom yi fi bon yëpp ñoo bon seen bonu bopp de, mais seen yaay poussé wuñ leen.
Pourtant am na nuñ doon yaree foofu yëpp duñ fa àgg.
Noonu lañ mën a yare yow Ibrahima, xanaa ne ko sa yaay.
Waaw, léegi xam nga man nekkuma ak sama yaay, man nekkuma ak sama yaay de, sama maam laa nekkal.
Mais sa maam jigéen la comme sa yaay nu mu nekkee jigéen.
Waaw. Xamal la moo tax man la mën na noo yar yar yooyu bu loolu du amee. Imaginer tey yow nga jur doom mu war a jàng, nga jàngal ko, doo nangu mu wax sax wax ju ñaaw, xoolin bu ñaaw sax sàkkuwoo ko ci moom, say gët teggeekuwul ci moom, chaque jour yaa ngi ci moom, bu neexee yaa ngi ci moom, bu naqaree yaa ngi ci moom, nga teg ko fa nga ko war a teg. Jàpp naa ne bu dee as nit as tuuti dina xam ne yow fii nga ko bëgg a jaarale fu baax la, mu topp loolu noonu. Su jàddee yat moo koy dal, te góor gu ci nekk war naa jombal boppam yat di ko dal ñaari yoon.
Ibrahima, fii ku dëng rek yetal la dëngal. Ay dóor day discus loo gone. Gone boo ko toppee di ko dóor, wallaay azim du bëgg du jaar fa nga ko bëgg a jaarloo.
Bul xalaat loolu, gone yi léegi ñëpp a xàmmee yar. Koo ci dóor ba pare bu feree foo ko neex lay jaar.
Tey sant bi nag tolluñ si jamono
Nit ci xel ngay wax ak moom. Man sama yaay mën naa wàññi li ma dóor bu dee benn yoon ñaarul. Te ba nii ma nekkee nii mag nii, bu ma xoolee ci bët ma xam lu mu bëgg, ma jug dem defal ko ko. As gor kenn du ko dóor, dañ koy yedd.
Ab yaay kon lu tax yar am?
Xale bu fi mag bu fi dëng instant bi bay def affaire dëng rek, yat moo ko teg li mu nekkee.
Yat dafa am, yar am.
Waaw.
yar dina am, parce que fii doom boo fi yar bu génne dañ ñaan nday ja la, alors que nday ja
Dóor nañ fi nit.
Yat boo ko dóoree gone mu gaañu.
def na li war.
Wuy ma,
Yar boo ko dañoo toll instant yi tolluñ si jamono yar de, xam
Yar nag gone ko moom.
wuy ma, gone fàq na ba taay te ay dóor yu métti yuñ ko doon teg moo tax mu def ko.
nga si jamono juñ tollu kaay baax.
Bu yàggee moo am habitude ci mbedd moo boo loo habitude boo xamante ne ci mbedd mi du ko gënal.
Ndax xam nga ne yat ak yar du benn.
Yat ak yar benn la rek.
Du benn de.
Yar mooy ki nga xamante ne da lay xool di lay expliquer ngay xam li nga ko wax. Mais yat moom koo ko jëlal ku ne mu rëcc dem yoonam.
Bu ma la fàquloo yat di nga ma ko fàqal. Su ma la fàquloo yar di nga ma ko fàqal.
Waaw waaw. Pour lan loolu ban olof la?
Yar lappax na lool te dammam yombut.
Waaw.
Ca la mag di dóor gone. Yat boo ko dóoree gone mu gaañu. Kon bul génne yat ci yar, munta ñàkk. Dóor daa am ci yar. Jàng sax daa am dóor.
Jàng nga wax.
Nit ki moom pourtant l'islam am na fu mu lay topp. Ci bëgg la baax nga bëgg a bon da lay rey. Lu mu la wax ci julli. Julli léegi loolu am nag li koy saafara lañ war a waxtaanee.
Nga loolu am li koy saafara ci la.
Lañ war a waxtaanee. Ñaaw teef beeg dëngate beeg ñàkk a respecté ndey ak ndey ñàkk a respecté doom moo ma metti man Jaañ.
Ibrahima yar
Te dama koo gis gisaat ko. Damaa gis nit sonn te yaayam ma ko sonal.
waaw dafa war a sonn ndax yaayam ma ko sonal.
Fii sa yaay ba la sonalul keneen.
Xamoo lu yaayam da ci moom, jureel moo gën a metti te kenn mënu koo fay sa yaay. Dafa war a sonn par force. Mais waxuñu la nga sonn ci sa yaay par lu bon. Déedéet, waxuñu la lool de, waxuñu la nga sonn sa yaay ci loo xamante ne dafa bon. Sa yaay ba mu lay wutil nga jox ma ma lekk, dalaa nga wutil ko ci anim boo xamante ne da ngay ñàkk, jox ko mu jariñu moom.
Léegi sa yaay ne la wutal nga ñëw présenté ko kenn.
Waaw.
Mu nuyoo ñoom ñaar. Mu génn may ko 2000.
Waaw.
Nga xëy suba mu la ana kooku.
Waaw.
Nga ne ma yaay bu mat yaay de.
Waaw.
Mun la ana kooku.
Waaw.
Fekk keneen nga koy indil.
Waaw.
Kooku bàyyi fa 5000 mun la moo ne de sa ku démb gi moo gën a tàlli. Te nee na day yar de.
Waaw loolu nen da yar.
Waaw. Ba pare di la wax ku tàllee ku tàlliwut.
Non, yaay yëpp bokkuñ yam.
La Ibrahima bul généraliser ñëpp, ni góor ñi wutee noonu la jigéen ñi wutee.
Ah, yaay yëpp bokku yam.
Yaa ngi comprendre? Yaay déggoo li ma la wax xanaa ak nu mu mën a mel lu ne du buux doomam ci lu bon.
Bu mu wax yaay du buux doomam ci lu bon.
Waaw léegi yaay lan lañ buuxee seen doom ci lu bon? Léegi danga may tegal ne lii la ay indil ko góor rek ne ko kii nii indi woon na li.
Premier bi mooy mu jox la 2000.
Waaw léegi.
Mu jox la 2000. Nga xëy di ko laaj di ko wax naan ko ku démb kee gën a tàlli ku tey gi.
Est-ce que premièrement ba mu lay wax demal nga dem wutali ma lu ma am wala loo am ñëw jox ma ko ma lekk, est-ce que dalaa wax ne demal nga dem wuti ko ci góor?
Noo gis nga man
Li nga ko woon ci sa jikko rek la la mën a jàppee.
li Ibrahima wax dama koy nangu. Li Ibrahima wax dama koy nangu parce que am na yaay yoo xam ne tamit seen doom day dem fee indi leen benn xale bu góor ci kër gi, ñi génn bàyyi fi 10 000. Loolu nag boo bëggee sa doom baax doo ko nangul de, parce que même jigéen même góor sax bu demee si bitti wala tollu si liggéey dem si bitti ñëw jox la xaalis, da nga kaa war a laaj nan la def ba am ko. Si ku si bon amul.
Benn yaay buy buux ci doomam lu bon.
Kon kay neem àdduna kenn bonu.
Ankay si am nañu bon, ndax am na ñoo xam ne ñoo bon seen bonu bopp.
Àdduna kenn bonul kay.
Nuñ ba ne
Ah, am nañu bon seen bonu bopp parce que gis nga yow mi si yow laa ko joxee. Yow mi non, am nañu bon,
Asa fii kenn bonu, koo jubbanti mu baax.
léegi yow exemple bi ci man nga koy joxe.
am nañu bon. Waa jeex na, déglu. Am na ñoo xam ne dañoo toll si liggéey di xaar seen yaay wax leen ko.
Yow lay dégg.
Pourquoi loolu? Loolu si bon la bokk, ndax boo toogoon ne sama yaay ja war naa koo defal nangam ji te kenn du ma ko wax, dangay dem nga def ji ko ñëw defal sa yaay, kenn du ko ñee. Mais soo bëggee bon sa bonu bopp dangay toog di xaar keneen du ko defal wala ngeen di jom jàmbur mu koy defal.
Man musuma gis yaay ju ñëw ci góor.
Waaw,
Waax de di ko wax wàllum defal comme ni mu ñemee def jigéen muy jaay boppam te du ko lijjante. Nday ji xam ne kii day jaay boppam te lum jaay mu ñëwee moom la koy jox muy lekk. Mu leer ma nañ ci jigéen gisuma ñu def ko góor.
gisoon def ko góor.
Ni ko demal sàcc ji indil ma.
Pourtant jaay yàmba moo gën a araam de,
Man de gis naa ko.
Kan nga fi gis ku jaayamba?
moo gën a araam te doom da nday da ciy ànd ak doomam.
Kan mooy yaay, kan mooy jaayamba te yaay nday jaa koy nangu?
Nga ne
Kan mooy jaayamba nday ji di nday ji ci ànd?
ah fees na Sénégal fii dafay fees.
Bari na fi. Billaahi bari na fi.
Fees dell.
Xoolal,
Moo yow liggéey ci kër dugal ci sa yaay muy noobe di def lu ko saf te mu leer ko ne ki doomam ji nekkul ci lu jub, li muy liggéey ni dara baaxu ci,
Ah,
waaw
waaye léegi kon kenn nangul leen man nag waajur yi nag am nañ to
mu bàyyi ko ci.
li nga wax nangu nañ ko ne, mais am na waajur yoo xamante si nii seen doom.
Waaye may ma waaye waajur am nañ toor, mais nekkul ñëpp. Yow da ngaa bëgg a généraliser nit ñi, waajur yëpp ay jàpp seen doom yi di leen xiirtal ci lu bon.
kullu moom firiwut lépp. Tegtal bi mooy lim bi bari na, ñi ci ëpp laa la bëgg a wax. Ñi ci ëpp,
Mais Sénégal fii du ñëpp ñoo bokk yem de, parce que Yàlla dafa bind te yemalewul.
ñi ci ëpp. Loolu nangu naa ko.
Nangu nga ko, kon jeex na, kon nangul li ma la wax.
Waaw, bañu ma li nga wax de, mais dama bëgg nga xaw ma li ci ëpp yaay la.
Lu si ëpp bàyyi la.
Yow léegi bu fekkee da nga ne ci bàyyi la, yow da ngaa mës a dund déception ci sa côté papa, wala ngaa gis ku dund déception ci côté papa ba tax nga bëgg a jël tool bi teg ko ci papa, lan la?
Dama ko gis, mais man waaw, dama koo gis parce que gis naa koo xamante ni dafa yaayam dafa divorcé, tantam ak papam ne ci kër gi, tantam aussi divorcé, mu nekk ak papam ci kër gi.
Waaw, waxal.
Papam au lieu que mu dem liggéey di ko defal, ki ma la wax jigéen la du góor, mais papam danaa ko demal nga wuti nga defal ma, boo ko demal nga wuti demal, c'est normal.
Waa, c'est normal.
Waaw, sànq ni yow
Danga mën nga liggéey ji la ko wax, moom moo bëgg a bon bon.
Ah déedéet,
Déedéet, ni nga nangoo ne yaay day pousser doom pour mu dem liggéey, ñàkk ñoo jox ko te newu ko demal nga bon, nangul ko papa yi tamit aussi.
parent bu naan sa doom
gis nga fii doom ji fii jigéen liggéey ju ne sa nday day dem ba fa nga liggéey mu lay xool, doom ñu baax.
Bari na doom yi fii liggéey tamit te seen yaay mosuñoo xam sax fii la ñuy liggéey.
Ah waa léegi fii ku bëgg a bon kenn mënu laa teree bon.
Mais bul xëppalee papa yi, papa yi tamit ñi ngi job de.
Foofu ma lépp papa yi, mais dama ne laa nday am nañu bon, mais am na nday ñu baax, mais bon gi boo koy xool instant ci papa ji la.
Waa léegi yow ban déception nga dund? Man dama laa posé question sànq.
Man dund ma benn déception, li ma la expliqué nii sama xarit kaa loolu la dund, mais man dund ma man tam damaa baax papa.
Mais papa ji dana ko demal nga liggéey ji, demal nga liggéey ji la ko wax.
Non non,
président da ngaa baax papa kooko bon papa nag parce que même ma ñëw président.
Dana la demal nga, yow papaam dana ko demal nga liggéey ji, mais newu ko demal nga bon ji. Ni nga nangulee yaay nag du buux doomam ci lu bon, nangul ko papa yi tamit aussi.
En tout cas man li ma doon neex, doom xam ne doom la, nekk ak waajuram ca nam war a nekkee,
Yaay xam ne yaay la. Ah, loolu dëgg la.
ndax ñaaw na lool sa ndey ak sa baay jur la fañ la war a juree, nga sonal leen, teg la coono, teg leen coono àdduna, doon na lu métti. Doom bu ci nekk war nga jommale sa bopp lu ñaaw. Doom bu ci nekk war nga xam lii sa njariñu baay nga nekk. Baay it na xam ne doom bu ci nekk bu sañoon yi tey àddunaam du lenn lu may lum teralee ay waajuram. Ase boo sañoon àdduna ak li ci biir boo ko amee sa baay nga koy bokkal ak sa ndey. Kin na même chose. Te biir na ma ni boo janoon sa micro bi génn ci biti di dajee ki nit, boo ne ko boo amee xaalis fu nooy def mun la teral sama ndey, teral sama baay.
Waaw.
Loolu kese la lay wax, amul kenn ku la ko ci dul wax. Baay Faal lu xëri ñoo la ci dool naal ak liggéeyal sëñ bi sama classe gi.
Liggéey sëñ bi moom fi lañ ko fekk.
Yaa may dégg, kese ñoo ci ñetteel boobu noonu, mais ñi des ñëpp ndey ak baay lañ lay wax.
Parce que ndey ak baay ñoo sonn ci ñoom tamit.
Yaa ngi dégg? Kon nag jàpp naa ne waajur bu amee lool ci doomam war na koo mën a téye fukki loxoom ak juróom, ndax jamono ji daa yàqu te saa borom day laaj noo yaree woon sa doom.
Waaw, loolu am.
Comme loolu am na ci nag, man lii laa amoon ci loo xamante ni moom laa war a wax.
naa mais man tamit dinaa li ngeen doon parce que fii moom li ma la sànq rek, benn parent bëggul doomam ñu génn, muy génn doomam ji génn ñu koy jàppale ak ñu bon ñi wala ay ñu bon nekk fee ñu ne sama doom ak fa. Loolu benn parent bëgg ko. Ci sa doom lu mu bon bon doom la, mais yaay tamit lu mu bon bon yaay la, baay lu mu bon bon baay la. Mais tamit sa doom boo bëggee mu nekk ci benn milieu bi ñëpp naw ko, danga koy ël kii ñu ko ci waxee, maanaam daal danga koy def éducation ci moom, parce que éducation nit mën na koo def ci boppam, nit mën na ko def ci boppam.
Danga ko jox éducation boobu.
Nit nag boo bëggee baax doo xaar ku ne la kaay baax. Jàpp naa loolu man. Gis nga soo ànd ak nit mu bon te bëggoo bon doo bon, boo ànd ak nit mu bon nga bëgg a bon dangay dem nga bon. Àndandoo bon nag mu mën naa wàll, mais ci kaw fekk nga bëgg a bon. Loolu rek laa mën ko ci wax.
Merci beaucoup, jaajëf. Ki ne
Waaw Ibrahima, comme ni ko Assane waxee rek, yaay moom
asa daa mel ni papa ko sonal nag.
Assane dafa mel ne papa ko solal, mais comme ci cadre ay yaay ak papa, yaay ak papa moom man jàpp naa ne nit moom bu la juree mi ngi def lépp tout pour nga baax. Man boog dama koy xool ci sama côté, parce que si kër gu mag laa nekk, damay gis yaay li ñuy daj tamit ci seeni doom, di gis ci mbedd mi tamit yaay li ñuy daj ci seeni doom. Yaay bu fi gis sa doom bon nag nekkul lu ko gënal la, ku sañoon sa doom nekk ci milieu bu baax bi bañ a nekk ci milieu bon bi. Dangay gis gone nekk ci mbedd mi sax nga koy laaj comme ni nga ko waxee sànq, loo bëgg a liggéey wala loo bëgg a def boo màggee, mu ne la teral sama yaay sama papa. Xam nga kon ñëpp am rêve boobu. Kon yaay ak papa yi nañ leen jàppale njaboot gi, sàmm leen tamit, parce que sàmm sa njaboot tamit dafa bokk ci jaamu Yàlla. Ngay sàmm di xool sa njaboot fan la ñuy dugg ak fan la ñuy génn, kii lan lay liggéey, même bu dee góor ak ku mën a doon, yow yaa ko jur. Bul gis ne kii jigéen la, xelu jigéen rek la yor, moom laa war a topp. Non non, ku góor ki tamit moom nga da nga ko jur aussi, te xamoo tam fu xelam toll, moom tamit day liggéey di wàcc, nga woo ko di ko xelal moom tamit yow looy liggéey fi nga nekk ndax nanga ma nanga laaj ko situation am nu mu demee. Ku jigéen tamit la même chose. Ñuy bàyyi, da ngay gis ne jigéen wala xale day jàngee benn école, yaayam dafay gëj, ba mu ko dugalee ci école bi la koy mbaa Yàlla du ko dootu ko xamante sax ban classe la toll. Day ñëw rek mu jëndal ko li mu war a jàngee yëpp rek bàyyi ko mu dem. Su ñëwee du dem ci école bi laaj ay professeur am ba xam mi ngi am ay notes yu baax wala mi ngi jàng normal wala leneen ak leneen daal. Xam nga Du ci wax dara. Parents yi tamit ñuy gëstu njaboot gi, xam ne tamit fii gis bëgguñu kenn kenn bon, mais ñuy gëstu daal.
Waaw, ki ne loolu nga xam na solo. Kon daal li ma lay mën a wax mooy ku ci nekk war a góorgóorlu rek.
Waaw, loolu am na.
Waaw, Yàlla moo mën a sàmm, Yàlla sàmm ñëpp. Waaw, kon xam naa rek ñuy dig dage ba beneen yoon.
Waaw, incha Allah.
Kontaan nañ trop nag. Asa rafetlu nañ sa ñëw. Waaw, nuyu nañ suñ caméraman yëpp. Waaw, ak suñ gars yi ci ginnaaw di seetaan. Nuyu nañ ñëpp daal, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yàlla na Yàlla am ñëpp am jàmm.